Waaw gars yi, deuxième combat de la soirée, diggante di doxante diggante Faxas ak Kona Mbaye. Ñaari mbër yaa ngi leewaatoo. Faxas jël na tànk ba, Faxas jël na tànk ba, Faxas jël na tànk. Ah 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 ah, Kona Mbaye de. Nañu xool arbitre bi. Dafa mel ni Faxas, dafa mel ni Kona Mbaye daan. Kona Faxas moo daan. Faxas daan na ko. La ilaha illallah. Jëli bi gaaw na. Deuxième combat de la soirée, Sa Production woo leen fi. Nekk ndax nag